Aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ngeen baal ñu àq rek, jotaay bi yàgg na, waaye ñu yokk ci tuuti rek. Sant gërëm ñi nga xam ne ñoo doon def thème bi, di Roqi mu ndaw ak Rahmatullahi ak Ami. Dëgg Yàlla, seen thème yi jaar na. Wax dëgg Yàlla, commentaire yi ci génn rek wane na ne thème bi jaar na yoon. Ku ci nekk li ci indi, di ci génnee ci ay commentaire, Seydina Ousmane ak Sëñ Mohamed ak ñoom Mariama ak Thian, seen commentaire yëpp wax dëgg Yàlla doyoon na. Xanaa dañ koy jéem a globaliser rek. Benn njëkkee bu Roqi bi, macha Allah, mooy nit ñi yi nga xamante ni julli gi bu ci amul defoo dara, julliwu la. Mooy li ñu waxoon démb ci kii sàggane julli, waxoon nañ ko démb. 15 mbir yi nga xamante ni ay mbugal la dana dal kii sàggane julli, lii moo koy commencé. Farata yi nga tegee ko nale, doo ko respecté, di këpp këppal ak julli du benn, këpp këppal ak julli du benn, déedéet. Yenn saa dafa ma sam benn saaba ñëw ci jumaa ji, benn arabi yu la fekk ni sallallahu alayhi wasallam sax mu ngi ci xutba, waa ji ñëw di nuyu jàkk ji, mu ñaar rakk yi ñuy julli, nam ko jullee lépp da ko këpp këppal, mel ni ganaar guy sab, comme ni ko ganaar guy cob, comme ni ko Mariama waxee sànq. Bu mu jullee benn sëlma, ñu saa sam xool ko na ko dama nga julli jiwaat. Mu demaat julliwaat comme nam jullee, mu ne ko dama nga julli jiwaat ba mu def ñetti yoon. Kooku na ko: "Waaw yow yontu bi, man maa ngi julli nga am dama julli, tax nga am dama julli jiwaat?" Mu ne ko: "Dama xam ne julleegu la." Mu ne ko: "Man ni laa mën a jullee." Mu ne ko: "Li di soo ko jullee ba dee, safara nga jëm." Yontu saa wax ko loolu: boo ko jullee, bu dee ni ngay jullee ba dee, safara nga jëm. Xool yontu nu mu bëree yërmande ak ni mu bëree yërmande. Mu ne ko nii soo ko jullee ba dee, safara nga jëm. Mooy julliwut, parce que farata yi dara la ci tegul. Yow da nga mën a sujjoo benn sujjóot, doo jóg, nga def ñaari yëpp, jóg dem sa yoon. Julli gi soo ko woon a julli pendant 3 minutes, nga def ko ci benn minute, dem sa yoon. Loo yàkkamti? Loolu dëgg ci àdduna. Àdduna moom 100% mënu fi am. Ak loo góor-góor loo mën a am, mënu fi am 100%. Bala ngay dee bàyyi yóbbaale mébét. Kon jarul dog bay bàyyi li nga xam ne mu lay jëriñ àdduna ak alaaxira, muy julli. Kon nañ ci bàyyi xel, surtout farata yi. Waaw, liñ ko xamul nañ ko laajte ji. Buñ ko mënut laajte ji, nañ gis na ko nit ñooy defee. Ñi ko jàng te ragal Yàlla nañ koy kii ñu rek, comme ni ko si Ismaan waxee. Booy laaj da nga laaj ñi xam, waaye booy topp, toppal ñi topp sunna. Waaw, moo ñu ragal Yàlla. Beneen bi mooy tamu Seyda